Tàng ak njàqare te dama koy xam ci seen ay woote yi nga xamante ni yéen a ngi ko doon woo saa su ne ngir bëgg a xam ndax liggéey bi nga xamante ni tàmbali woon nañ ko, ndax dañ koy eggale. Ndax kat seen jaaxle googu dama koy mën a comprendre, ndax durant ñu nekk ci ay difficulté, li ngeen di jaaxle jaaxle yéen waa commune bi, am na ñoo xamante ni jàpp nañ ne ñun ñu nekk ci ay difficulté mooy seen jàmm, ba tax ñu leen di wax ay information yoo xamante ni dara amu ci. Waaye nag damay bëgg a dalal seen xel na leen combat bi ñu porté woon, tey lañ ko gën a porté. Xeex ba suñu waa commune nekk ci jàmm, xeex ba am ay yoon yu baax, xeex ba am ay école yu baax, xeex ba suñu ay jigéen am nu ñu liggéey, xeex ba suñu ay baykat am ci lu nekk, tey lañ ci gën a nekk te duñ ci soppeeku. Nit ñooñu nga xamante ni ñoo jógte woon ay wax lu ñaaw, la ma leen di tontu rek bañ a sori, dama leen di delloo ci xasida ak Serigne Touba, parce que kat suñu tolloo fii day rafet ñu dellu ci njàngaleem mag ñi. Serigne Touba ci Muxaddamatul Amdah mi ngi wax: xafawtu anil ahdaai turan li wajhi man nafaaxum li xayri sarmadan lastu at faxu. Mu ni jéggal na bépp noonam ngir cofeel gi mu am ci boroomam mi nga xamante ni moo wàññi seenu ayib jëmalewu ko ci kenn ku dul ci moom, te mësul jàpp ne war na mën a fayantoo. Mu bëgg a wax askan wi ñu xam ne ñun duñu ñuy fayantoo. Lépp lu ñu waay def ci suñu jëmmi bopp yi, ci lu ñu xam ak lu ñu xamul, jàppal ne jéggal nañu ko. Waaye nag du ñu teree continuer, ndax amuñu jotu di tontante. Ci loolu la ñu nekk. Yéene ji ñu am mooy dem ci élection locale yi, tey lañ ci gën a nekk. Di sant bu baax, di gërëm jeunesse bi ñu ginnaaw bi ñu xamee ne am nañu rendez-vous bu mag ak histoire. Bindkat bi nag dana histoire boo mënti gis, ñaari pàcc rek moo ci am: ñi nga xamante ni ñooy bind histoire ba ak la ñuy waxtaane ci biir histoire bi. Jeunesse bi tey ñoo décidé ne histoire Sénégal bii ak histoire commune Ndiéyène Sirakh dootuñu bokk ci li nga xamante ni dootuñu bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen di waxtaane ci biir histoire yi, waaye ñoom ñooy bind histoire bi. Loolu moo tax tey ngeen gis ndaw ñi ñépp jóg jëmali ci révision liste électorale yi, bëgg bindu nag ci liste yi ngir mën a tànn seen maire. Waaye nag ñu bëri ci ñoom dañoo dajeek ay maire yoo xamante ni jàpp nañ ne primo votant yooyu ñoo leen di nar a jëlee, ñu leen di bloqué ci li ñuy wax ay certificat de résidence. Bëri ngeen ci ñeen ñoo xamante ni dem ngeen doon wuti ay certificat de résidence, woo ngeen ma, yëgal ma seen ay jafe-jafe ci am certificat de résidence, ndax maire ba fa nekk da leen ne mënoo leen a am certificat de résidence. Ba ma ko yëgee mooy képp ku ma xam-xam na ne bépp jafe-jafe boo xamante ni jot nañ ko, laata ñuy jóg dañuy jaar ci yoonu pacifique bi d'abord. Moo tax ma woo ko téléphone, laaj ko lan moo tax mu bloqué leen, waaye joxuma benn information. Ci li ngeen ñu wax ne moo tax mu dëpp leen mooy yéen dëkk yi ngeen juddoo nekkul ci biir commune bi, moo tax mu dëpp leen. Mu nekk lu ma jaaxal, parce que ñun de ci li ñu jàngal ci dëkk ya nga xamante ni ñi ngi joxe ay certificat de résidence te ñu xam li texte yi wax, ñi ngi jox certificat de résidence ki nga xamante ni dafa dëkk ci commune bi, waaye nag dëkkub juddoom newul ci biir commune bi, kooku la ñuy jox certificat de résidence. Mais ki nga xamante ni dëkkub juddoom ci commune bi la nekk, soxlawul sax certificat de résidence, day photocopier carte d'identité nag dem ñu changer ko. Ah, te loolu muy wax moom ci ñàkk xamam ba tax mu di ko wax. Bu fekkoon na noonu la amee tey, jàpp naa ne moom du nekk maire ci commune Ndiéyène Sirakh, ndax mi ngi juddoo ca Touba le 1er janvier 1966. Ñi nga xamante ni ñoo ko jiitu, buñ ko defoon tey ni mu def ndaw ñi, jàpp naa ne moom du fi nekk maire. Parce que ndaw ñooñu tey li tax mënuñu woon a am ay këyit ba seen ay dëkk juddu newul ci commune bi, ñàkk am maire, ay maire yoo xamante ni dañuy liggéey ñoom ñoo tax. Ba tax ñu daan génn di dem ay Touba Toul ak di dem ay Ndangal Mag, fu ne ñu fay wuti ji ay këyit. Donc loolu ci seen responsabilité la. Ndaw ñooñu nag bu ñu bëggee dellusiwaat ne dañuy taxaw pour changer seen maire, jóge fi nga xamante ni fa lañ doon bindoo ñëw, war nañ leen koo mën a nangul. Ah, comme nag woo naa ko wutul solution, dama koy fàttali rek li nga xamante ni moom la règlement bi wax, ndax ñun suñu réew dafa am ci ay charte yoo xamante ni ci la ñu tënku pour bu ñuy organiser ay élection. Article 94 bi nekk ci code électoral bi mi ngi wax ne képp koo xamante ni da nga gàllankoor nit ci wàllu bindoom ci liste électorale ba binduwul te mu réunir lépp li luy formalité, dinañ la amende ci loo xamante ni toll na ci 4000 ba ci 200 000, mën nañ laa tëjit 6 weer ba 4 weer. Te jàpp naa ne maire bi war nañoo mën a bañ egg foofu. Ba tax na ndaw ñooñu ñëpp mu jóge woon ci jàmm, dinaa leen ko yónnee ci semaine bi. Bu fekkee ne la mu nekkoon ma nga ca ba nekk nag, maa ngi leen di yëgal ne bu ñu paree ci mbindum liste yi, dinañ ko porter plainte, teg ko ci yoon. Lépp loo xamante ni yoon jox nañu ko rek, incha Allahu rabbi ñu jël ko. Di ko wax ne man comprendre naa tey position bi nga xamante ni moom lu nekk. Li tax ma koy fàttali mooy dañu demoon élection 2019, ñu bokk coalition bii di Benno Bokk Yaakaar. Moom ci jëmmi boppam moo fa nekkoon ki représenté APR. Ku ko xam-xam ne mësul nekk APR, waaye dafa def transhumance, maanaam jóge PDS gi mu nekkoon ñëw APR. Ci lim ko tënk ba tax moom mu jóge PDS mooy moom commune am, ci xalaatam bu gàtt, amul ay ressources, ba tax na képp koo xamante ni falu nga rek moom yow lay àndal. Ñun nag gisewuñu loolu. Te bu fekkoon ne dafa dem ci ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi, war nañ ci am mën a gis suñu bopp. Waaye damay wax président de la République ne ko moom moom ko fekk si Bu nekkee ne am na dara lu mu ko yëkkati ngir commune Ndiéyène Sirakh, na xam ne commune Ndiéyène Sirakh gisuñu ci boppam, te kon demam googu moom la engagé. Ñu nekk ci biir coalition bi, ñu féete fa ak AFP ak doyen Serigne ñi ngi mi nekk ci wet gi ak waa PS. Bi ñu dajee pour waxtaan ci nan la ñuy demee élection, la ma leen wax mooy man de benn fonds de campagne pare woon pour jël ko, ndax gëmoon naa ne ànd ak ñoom di campagne ci terrain bi yàqal suñu bopp la, yàq suñu avenir politique la, ndax maire boo xamante ni ñëpp wan nañ ko ginnaaw te mënatu la gagner élection, du ñu ànd ak moom. Waaye gëmoon nañ ni dañoo war a jàppale président Macky Sall mu am deuxième mandat, parce que li ñu gëmoon mooy continuité. Ba tax ñu dem ci élection yi, mësuñu ànd ak ñoom fenn def campagne wala ñu def propagande. Benn yoon bi nga xamante ni wàcc nañ ko ci terrain bi di def campagne, ñi ngi ko ànd ak maire Ngoundiane di Mbaye Dione mi nga xamante ni moo jiite AFP ci biir Thiès. Loola sax moo ñu dimbali ba yenn dëkk yoo xamante ni dañ ko naroon a ñàkk ñu gañe ko. Alors bi ñu demee ba élection yi jàll, moom moo ma wool boppam na ma: "Sëñ Fallou, damaa bëggoon nga defal ma njàngat kat ci élection yi ñu jóge, lan moo tax ñu ñàkk ko?" Waaye comme du man maay ki nga xamante ni maa koy xalaatal te am na ay nitam yu ko jege, ma ne tekk bañ ko wuyu ci loolu. Bi ñu toogee une semaine, mu woo ma téléphone na ma: "Man de def naa jàngat, waaye li ma gis mooy ndaw ñi ci boppam ñoo ñu sanctionné, ndax xam naa réseaux sociaux yi la ñuy topp rek dégg ñu naan tout sauf, tout sauf. Damaa bëggoon nag, comme ndaw ñaa ngi sa ginnaaw, nga jël combat boobu, ndax gis naa liggéey bu rafet bi nga xamante ni laa ngi koy liggéey ci commune bi. Bëggoon naa nga jël combat boobu noonu ci wàllu ndaw ñi. Bu ñu demee ba ci ay élection, dina la def ay conseillers." Loolu nag moo ngi koy wax ci ñàkk xam suñu ay ambition ak suñu yéene ci ay commune bi, ndax ñun du ay conseillers, du dara moo ñu ñor. Lu ñu ñor mooy bokk ci luy defar commune bi, te buñ koy def dañ koy ànd ak ñu ko mën. Alors yëgal ma tamit ne bëggoon na ci xalaatam ñu defaral ko compte Facebook boo xamante ni li mu liggéey ci commune bi dañ ko cay bindal. Mu nekk lu ma def ay ree, parce que dama gisul loo xamante ni def na ko ci commune bi boobaak léegi loo xamante ni su ma ko ubbilee compte Facebook dinaa ko ca def. Bu weesoo ab teen boo xamante ni bënn na ko ci dëkk bu ñuy wax Ndengler, te fan yi mu inauguré ko tudde ko forage, man gisuma leneen loo xamante ni mu ngi ko def wala beneen jot goo xamante ni am na ko, bu weesoo wër di wax lu ñaaw ci li nga xamante ni moom mooy suñu candidature ak suñu yéene. Ba tax na ñu bëgg a wax askan wi ne leen ñun engagement bi ñu jël mooy élection locale yi di ñëw, incha Allahu rabbi, dinañ ci bokk, ànde ko ak mouvement Ànd Suxali la commune de Ndiéyène Sirakh, di tàllal loxo képp koo xamante ni yaa ngi ci biir commune bu Ndiéyène Sirakh te vision bi ñu am, gëm-gëm bi ñu am nga am ko, ngeen ñëw ñu ànd fexe commune bi mu nekk tey ñu jóge fi. Di wax ñi nga xamante ni ñoom laa àndal liggéey bi leen ne combat bi day doog a commencé. Bu leen kenn xoqatal tànk ngeen nekk ci dëgg, bu leen kenn taxaat daw tànk ngeen nekk ci dëgg. Gëm leen li ngeen gëm. Depuis 4 at ngeen nekk ci terrain bi di ko def ba askan wi jox leen loxo, nekk leen ci loolu. Bu leen dara xoqatal, bu leen dara tiital, te ngeen xam ne lu dul Yàlla neen la. Lépp lu nit teg ci nit te neexul Yàlla mënta am. Li ma gëm mooy dañuy dem ci élection yi, jël commune bi, changer commune bi, incha Allahu rabbi, bu ngeen amee gëm-gëm bi soobee. Jërëjëf. Donc lépp lu ma bëgg a leeral ñi nga xamante ni ñoom laa àndal pour dalal seen xel mooy que ne dinañu participer ci élection yi. Benn bi mooy mu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar moo ñu gënal, waaye bu ko amul aussi, suñu vision ak suñu ay ambition ak suñu ay projet politique dinañ ko eggale bu soobee Yàlla. La ca des nag, buñ ca tolloo ñëpp dinañ ko xam, incha Allah. Mais daal nañu xam ne ñi ngi dese ni ci coalition Benno Bokk Yaakaar, tegal leen ay conditions, mooy ki fi nekk doyatuñu, askan wi doyal nañ ci moom, bëgg nañ mu jóge fi. Buñ ko fi mënee jële ci côté boobu xayrul, buñ ko fa mënta jële aussi ñu jaar ci beneen méthode, incha Allahu rabbi, pour jële ko fi. Li nga wax nag ci biir AFP bëri na ay clan, comme ni nga ko waxee ba ne ma camp bii nga bokk wala camp bële. Ay li ma jàpp daal mooy dañoo nekk ci loo xamante ni moo gën a urgent pour le moment, muy élection locale yi ñu jëm. Buñ ci jógee nag, jàpp leen ne njiitu parti bi wax nañ ne war nañoo dem ci congrès. Bu boobaa fu ñu féete dinañ ko xam, incha Allahu rabbi.